Amiin.
Waaw.
Fatiha salaatul fatihi.
Ñu ngi fii ci jumaa bu Fass ci bésay waajur bu jigéen Mbaye Dieye Faye. Ku wax Mbaye Dieye Faye wax Super Étoile. Youssou Madjiguène nag mi ngi noonu, moom mi nga xam ne mooy le chef d'orchestre bi nga xam ne mooy Super Étoile, nekk ki nga xam ne moo jiitu ca kanam. Mu ngi ñëw nag fekkee ki nga xam ne moo nekk seen waajur génn tey, di yaay ci Mbaye Dieye Faye, di yaay ci moom, ñoom ñaar ñu nekk ay jumeaux. Mu nekk nag loo xam ne lu naqar ak tiis la, lu métti la, ñu koy jaale njaboot yëpp. Mu ngi ne sol xaftaan bu weex ànd ak rakam Bouba Ndour, nit ñaa ngi saafante moom di ko nuyu. Youssou Madjiguène ñëw ci dëju frère am bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk Medina, bokk Fass, muy Mbaye Dieye Faye. Mbaye Dieye Faye ngi noonu sax ndeysaan, mi ngi noonu, mi ngi noonu, Mbaye ngi noonu di dox. Ñu ngi waaj nag jullee suñu maam jooju nga xam ne moo fi bàyyi ko di Adja Daaru Mbay suma juumul. Gis nga famille baa ngi ne taxaw, mu mel ni mbokk yi ñooy saafuwante. Tiis bi métti na lool ndeysaan. Ñàkk waajur dafa métti, rawatina waajur bu jigéen. Ñëpp xam nañ waajur bu jigéen ni mu saxee ci njaboot. Lii di firnde rek ne ñëpp ñëw wuyu si Mbaye. Mbaye ngi noonu ànd ak ay mbokk artisam, gis nañ ngéwal ñëpp a ñëw fekkee li nga xam ne mooy julli bu mujj suñu waajur boobu nga xam ne dañ ko yóbbu ci këram bu mujj foofee ca kër Yoff. Mbaye ngi noonu di wax waa kër gi nañu dem. Xam naa ne ñàkkul ay sëram ak waa këram. Gis nga Mbaye ngi noonu, Mbaye ngi noonu, Mbaye Dieye Faye. Youssou Madjiguène nag mu nga ne ànd ak Buuba ci biir mbooloo bi, ñoom ñu ngi foofee ca biir. Mu nekk nag loo xam ne mun nañ ne métti na lool, loo taxit ñëpp a ngi jaale njabootu Fayen, waaye di ko jaale ba Aziz. Ana Aziz? Gis nga ko wala Aziz a ngi ne ndeysaan, Aziz a ngi ne, Aziz a ngi ne. Aziz di rakk ci Mbaye. Aziz la woykat bi woy woy bu neex ba, muy rakk ci Mbaye Dieye Faye. Mun naa ne 5-5 ñëpp ñëw nañ, amul rakk, amul mag, amul jarbaat, ñëpp ñëw. Mbaye a ngi ne, Mbaye di mag ci mag Baye Demba, su ma jumul Baye Demba ak Mbaye ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Métti na, métti na. Kalidou, lu ñu mën a wax jàppandiku rek mooy du yàgg dara ci ay simili, xam naa dinañ def li nga xam ne moo nekk ci jullee bu ñu war a jullee suñu waajur bu jigéen boobu di suñu maam, di Ajaratu Daaru Mbay, suma juumul, di waajur ci Mbaye Dieye Faye, ginnaaw bi ñu suñu borom soxlaaye. Waaye nag mu yóbbu ko ci weer bu sell, ndax ñu ngi waaj a dugg ci weeru tabaski. Te bu ñu waxee tabaski xam ne weer boobu weeru ngëneel la, waaye weeru jéggal la, weer boo xam ne macha allah lu ci waay ñaan rek daf tey day nangu, ndax mag ñee ko waxoon, borom xam-xam yi. Waaye nii la, at maa ngi demoon, maa ngi ñëw la, bakkan bu ñoom dund ñam dee, te ku dee moo tax da ngay dem. Yàlla na yéex ci ñun, yéex ci mboolem mu jullit, waaye ñu jiitu Yàlla xare leen àddina fi daw ci dee doon seen noflaay. Ñi nga xam ne nag demuñu, Yàlla sax leen ci baax, ci jaamu Yàlla. Lii rek moo fi am de, ñëw ak dem. Moo tax war nañ xoolaat doxalin yi. Lii rek moo fi am de, ñëw ak dem. Moo tax war nañ xoolaat doxalin yi, jëfin yi. Waaye ni lépp loo xam ne rek dañ koy doxal ci diggante ak ci moroomu aadama doomam, xam noo koy doxee. Waaye gis nañ waa Fass, waa Medina, mën nañ ne daal Medina wër nga këpp, ñëpp ñëw nañ, ndax léegi Voilà, gis nga Mbaye mu ngi noonu, ndax léegi rek gis nañ fi le maire Bamba Fall ñëw na indi njaaxalam, kee sët la si maire bi, mooy Ala.
Alaaji Mbaye ngi noonu.
Ala mooy tëggal ki nga xam ne mooy El Hadj Keita, moom sët la ci maire bi. Gis ngeen bëri na ñoo xam ne ci famille bi lañ bokk, parce que kër Njaay du Njaay Coumba Rose ak ki nga xam ne moo nekk famille Seng benn la. Waaw, xale yu jigéen ñi dañoo génn dem sëy fee, wala xale bu góor dem takk fële. Moo tax njaboot boobu noonu benn la, foofu fee def ci la. Comme nga ne Diop ak Ndiaye rek. Waaw, Diop ak Ndiaye mënuñu xuloo ndax dañoo am ay kalante. Moo tax benn famille bi la. Boo xoolee waa kër Doudou Ndiaye Coumba Rose ñu ngi fi, waa kër Seng Seng ñu ngi fi, waaye tamit waa Ndourène ñu nga ne la Youssou Ndour ak rakk bi nga xam ne mën naa ne sax mooy bras droit, ñu ngi ne leen seen ci mbooloo bi di ak ki nga xam ne mooy Ndiaga ak bi Buuba tamit gis naa wax Buuba nga ne taxaw moo sol lu bleu li. Youssou ndeysaan ñi ñaa ngi koy saafonteel, ndax nag Youssou Mari Sène nag mooy lépp. Gis nañ fi tamit waa kër Wally Seck, donte Wally ñëw fi, gis nañ fi ki nga xam ne mooy Ndiogou Mbaye. Seen nañ ci biir mbooloo mu mel ni daal artiste yëpp ñëw nañ fekkee li nga xam ne moo nekk suñu waajur bu jigéen bi nga xam ne suñu borom ko yóbbu. Waaw, Riche ngi noonu, Riche tamit bokk ci njaboot bi. Riche ngi noonu ndeysaan, ñu koy jaale ki nga xam ne moo nekk seen yaay di seen maam Ajaratu Daaru Mbay, su ma juumul tur bi loolu la. Suñu yaay jooju bàyyi ko fi, gis démb ba tey jàpp ci guddi gi, démb ba tey ndeysaan ñu ngi koy waxtaanee, gaa yaa ngi ciy def ay plateau, ndax ni mu mel ak ni mu toll ci réew mi la. Ndax nee nañ Wolof Njaay day faral di wax lu am solo: nit buy juddu ngay xam, waaye bu génnee àdduna ngay xam koo koy kan. Ndax Sénégal tëggee ak loolu la xam, malheureusement noonu la demee. Waaye waajur ci woykat bu mag bi Youssou Ndour, waajur la ci moom, waaye waajur la ci ki nga xam ne moo nekk tëggkat bu mag a mag, Mbaye Dieye Faye bokk ci li nga xam ne moo nekk butéelu Super Étoile yi, nee naa la bokk na ci butéelu mag yi. Voilà, Mbaye nag ndeysaan dafa jógee tournée rek ñàkk Affaire bi dal ko.
Affaire bi dal ko. Ma nga nekkoon Gambie.
Gambie ci liggéeyam la ko fekkoon. Muy firnde rek ne gis nga moo tax ñu ne tawatu mag moom ala kulli àll la cay topp, ñëpp xam nañ ko. Waaye Yàlla na yéex ginnaaw ab tawat bu tëraloon suñu maam joojee, suñu borom def li gën, def li gën. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu ngi noonu daal, Alaaji Xalilu mu ngi noonu. Métti na lool.
Métti na trop.
Alaaji Xalilu mu ngi noonu. Alaaji Amaat mu ngi noonu. Suñu borom moo sàkk doomu aadama yi, kenn ku neex ak heure bu mu lay yóbbu ak waxtu bu mu lay indi. Mu ngi noonu. Nan ngeen jàngatee nag lii nga xam ne tey moo fi xew Amaat? Métti na lool. Presse bi ba koy jaale njabootu Fayeen nag. Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Mu ngi noonu daal, Alaaji Xalilu mu ngi noonu. Métti na lool.
Métti na trop.
Alaaji Xalilu mu ngi noonu. Alaaji Amaat mu ngi noonu. Suñu borom moo sàkk doomu aadama yi, kenn ku neex ak heure bu mu lay yóbbu ak waxtu bu mu lay indi. Mu ngi noonu. Nan ngeen jàngatee nag lii nga xam ne tey moo fi xew Amaat? Métti na lool. Presse bi ba koy jaale njabootu Fayeen nag.
Waaw, salaamaaleykum la ñuy dooree di wax encore une fois inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tey fi nga xamante ni fi ñu ñëw muy ci Fass, ñëpp xam nañu tiis la, ndax duñ la naka Yàlla sañul dogal ñu ne ko non warut a dogal, dañ koy tiis, mais gis nañ li nga xamante ni moom nga wax, dañ ci ñëwaat tuuti rek ndax mun ñu wax loo xamante ni dina ëpp li nga wax ndax wax nga lépp. Mais ki nga xamante ni moom Mbaye Dieye Faye di démb la ñu jot xibaar bi nga xamante dafa ñàkk way juróom bu jigéen. Ba tey fii nga xamante ni mooy ci Fass, ñu nar ko waajal, war ko jullee, war ko jëfal ko nga xamante ni moom mooy ci yoon. Gis ngeen nag mbooloo bi nga xamante ni ñëw na fi, macha Allah. Mais lii comme ni nga wax sànq rek, loolu lay firnde, ndax tey nee nañu bu fekkee da ngaa judd kenn xamula, boo dee lii doo ko am. Waaw, kon tey lii nga xamante ni moom gis nañu ko, ay jegeñaaleem def ko, ay mbokkam def ko, waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Ndakaaru gi comme ñoom ni ñu koy waxee, ñoom ñëpp ñu génn nar ko soutenir, donte metti na, ñoom ñëpp ñu génn nar ko dooleel, ñoom ñëpp ñu génn ndax lii rek la ñu mën a lëntee. Tey kii nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye ak ay frère am, tey moom daan na dëfali ñoo xamante ni ay jegeñaalem wala boog ay xaritam wala boog ay mbokkam. Kon tey moom mi nga xamante ni tiis bi ci moom la wàcc, te gis nañ nag ku serein, gis nañ ko xamante ni dal na, ndax boobu ba tey ñu ngi ko gis mu ngi ci organisation bi, boobu ba tey ñu ngi ko gis mu ngi dal, boobu ba tey ñu ngi ko gis mu ngi def li nga xamante ni loolu la jullit di defal ki nga xamante moom mooy moroom jullitam, rawatina mu nekk ki nga xamante ni moom mooy way juróom bu jigéen. Xanaa tey dañuy ñaanalaat ko, ñaanal xolu muñ. Waaw, di rafetlu tamit ki nga xamante ni moom mooy président Youssou Ndour, Bouba Ndour, ñoom ñëpp def nañu ko, yegg si nañu ci soutenir ko, jàppale ko, ne ko tiis bi ñu ne yow ñoo koy bokk, doo ci wéet. Lépp loo xamante ni tey war nañu ko suñu diggante suñu yaay ji, incha Allah bu ñu deewalee dinañu ko matale. Mu nekk lu rafet loo xamante ni duñ ne guleet, ndax ku xam ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye, xam ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, donc lu rafet la te lii rek la ñu mën a lëntee encore une fois. Kon gis ngeen ko, nit ñi ñu ngi génn, corbillard bi taxaw na, ñu ngi ci morgue bi. Kon kay dañuy xaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu nekk ci biir, bu ñu paree rek incha Allah bu ñu ko génnee léegi, ànd ak moom gunge ko foofu nga xamante ni moom mooy ci këru dëggam, kër gu mujj comme ni ñu koy waxee, parce que nee nañu titre foncier buñ koy wax foofoo tax. Ndax tey ñu ngi gis ay immeuble yu mag, tey ñu ngi gis ay kër yu rafet yoo xamante ak ay oto yoo xamante ni parce que nee na macha Allah, mais gis nga ak li mu mënti doon yëpp, tey yooyu yëpp fi lay des. Ndax tey ku xam ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye, même bu dee moomu Sénégal, même bu dee moomu àdduna bi, Yàlla suturaal na ko. Ba tey bu fekkoon mën nañ ni koppar wala boog dara mooy tax yaay ji des fii ci àdduna, kon du fi jóg xamante ni moom mooy way juróom bu jigéen. Xanaa tey dañuy ñaanalaat ko, ñaanal xolu muñ. Waaw, di rafetlu tamit ki nga xamante ni moom mooy président Youssou Ndour, Bouba Ndour, ñoom ñëpp def nañu ko, yegg si nañu ci soutenir ko, jàppale ko, ne ko tiis bi ñu ne yow ñoo koy bokk, doo ci wéet. Lépp loo xamante ni tey war nañu ko suñu diggante suñu yaay ji, incha Allah bu ñu deewalee dinañu ko matale. Mu nekk lu rafet loo xamante ni duñ ne guleet, ndax ku xam ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye, xam ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, donc lu rafet la te lii rek la ñu mën a lëntee encore une fois. Kon gis ngeen ko, nit ñi ñu ngi génn, corbillard bi taxaw na, ñu ngi ci morgue bi. Kon kay dañuy xaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu nekk ci biir, bu ñu paree rek incha Allah bu ñu ko génnee léegi, ànd ak moom gunge ko foofu nga xamante ni moom mooy ci këru dëggam, kër gu mujj comme ni ñu koy waxee, parce que nee nañu titre foncier buñ koy wax foofoo tax. Ndax tey ñu ngi gis ay immeuble yu mag, tey ñu ngi gis ay kër yu rafet yoo xamante ak ay oto yoo xamante ni parce que nee na macha Allah, mais gis nga ak li mu mënti doon yëpp, tey yooyu yëpp fi lay des. Ndax tey ku xam ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye, même bu dee moomu Sénégal, même bu dee moomu àdduna bi, Yàlla suturaal na ko. Ba tey bu fekkoon mën nañ ni koppar wala boog dara mooy tax yaay ji des fii ci àdduna.
Kon du fi jóge, parce que bu dul moom rek am na ay jegeñaale mbaa ay xamamteef yoo xamante ne mën nañu ko jàppale ci li nga xamante ne moom mooy bu dee ordonnance wala bu dee waaw, mais comme ni ñu naan terminus la rek.
Su Yàlla ñëwee.
Ku nekk boo yeggee sa gar rek di nga wàcc. Kon tey dañu koy masawu waat encore une fois.
Te Yàlla na yéex su ñun.
Yàlla na yéex si ñun, Yàlla na yéex si ñun. Mbaa xam nga ni jamono ji tembe ñuy wax ak am nañ ci ñeneen ñoo xamante ne tey ñu ngi koy dund comme nii. Kon gis nga lii rek moo fi nekk. Moo tax encore une fois dañuy woo ci commencé ci sama
Gën a bees lay rek am, mais métti le moom ñëpp la.
Bopp mooy lan? Mooy lépp loo xamante ne buñ ko defee mu doon lu baax ak lu rafet rek nañ ci sax. Parce que tey lii nga xamante ne moom mooñ fi boole tey, ah, kenn moomul kenn de, mais tey boo xoolee lii nga xamante ne gis nañ ko fii, c'est parce que rek am na fenn foo xamante ni tolloon na fa ñun. Kon dañ leen di masawaat encore une fois te di leen wax ni bu leen bàyyi ñu nekk ñoom ba lépp loo xamante ni rek war ngeen koo xam ci li nga xamante ni moom mooy décès bi. Comme présentement ñu ngi fii ci jumaa ji, dañuy xaar jël li nga xamante ni moom mooy cortège bi war a dem foofu nga xamante ni moom mooy ca Almeria. Bu ñu fa jógee aussi, bu ñu mënee am réaction yi nga xamante ñoom ñooy doom yi, jege ñaale yi ak artistes yi nga xamante ni daan na jëflante ak ñoom ci li nga xamante moom mooy monde musique, incha Allah dinañ leen ko dëgtal fii nga xamante moom mooy suñu plateforme. Donc sur ce, fii ak ci kanam incha Allah, jaajëf.
Dem leen ngeen.